Ba jibee rek mu daal di ñu wax li gën a fës ci yéenekaay yi. Daouda Djigal, tey nag nekk mercredi 3 août 2022, lan la yéenekaay yi xëyee tey?
Jërëjëf. Xanaa ginnaaw gi nga xam ne en tout cas daal, yàlla nañu Yàlla suturaal.
Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla di ñu suturaal.
Allahumma amiin.
Suturaal lu am solo la. Ay bu sutura amul woon, suñu borom daal suturaal nañu, ñu ne nag nañu jéem a suturaal suñu bopp. Jërëjëf. Sa verre baax na de. Tarkal laf cat. Jërëjëf Moustapha. Bu baaxee ñu dem wax leen la gën a fës ci à la une des journaux. Bàkk ba jib na, ñu wax leen la nga xam moo ca gën a fës ci yéenekaay. Bu baaxee dañ koy tàmbaleeg li nga xam ne moo di Vox Populaire. Vox Populaire, li mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne Mbagnick Ndiaye moo ca ñëw. Moom nag lam ca wax du leen lu dul ne ginnaaw gi nga xam ne génn nañ si élection législative yi nga xam ne moom la ñu nekkoon, jamono gi daal njiitum réew mi di Macky Sall war na see def toog def si jàngat bu yaatu. Gin bu ñu sukkandikoo si kaddu Mbagnick Ndiaye, lam ca wax du leen lu dul ne jamono gi mën nañu wax ne nguuru Macky Sall, bu ñu wax ne dëgg-dëgg virus dugg na si nag, du coronavirus, waaye jàppale ne Ebola la ca wax. Lam ca wax du leen lu dul ne il est temps njiitum réew mi Macky Sall xool ña nga xam ne moom la ñu nekkal, ña nga xam ne mënuñu ko andil dara te heure bu ñu demee defet la ñu andi, njiitum réew mi Macky Sall ngir tas diggante mag ñooñu. Leneen la nga xam ne moom la ci wax du leen lu dul ne wàllum transhumance bi nga xam ne njiitum réew mi moom naam da koo gëm nag si élection yi booba ak tey, lam ci am lu leen lu dul ne defet. Nee na Mbagnick Ndiaye nee na njiitum réew mi jot na moom it moo xoolaat boppam si loolu. Leneen li nga xam ne moom la ca Mbagnick Ndiaye wax du leen lu dul ne jamono gii bu ñu xoolee ne li waral ne la coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina Macky Sall, di am ay défaite yu bëri, du leen lu dul ne dafa jël ay nitu démbam teg leen fee ngir ay nitu tayam. Looloo tax nag fa mu dem am fa ay défaite. Ba tey si coowal élection législative yi nga xam ne moom la ñu nekk, ginnaaw gi nga xam ne génn nañ si 31 juillet 2022, mën nañ wax ne que jamono gi daal guerre des chiffres moo am la, maanaam CEDEAO jamono gi daal ñoo ngi waxtaan ak askan wi. Lañ leen wax du leen lu dul ne ñi faree si coalition Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoo faree si coalition Benno Bokk Yaakaar nañu maanu si li nga xam ne moo di wàllum chiffres yi ñu joxe, wala naka diw moo gañe wala diw a gañe. Am na ñoo xam ne ñoo ko yelloo te bu bis ba jotee incha Allah dina ne diw moo gañe. Loolu moo gën a fës li nga xam ne moo ñëwoon si Vox Populaire. Bu baaxee ñu jëlaat beneen yéenekaay wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Walf Quotidien la ñuy ñëw. Walf Quotidien nag lam ca wax du leen lu dul ne bu ñu xoolee nag la gën a fës du leen lu dul ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu génne ca Kaolack, mën nañ jàpp ne DG wu Senelec ba Pape Demba Bitèye wane waat na boppam. Mën nañ wax ne remontada moom buñ koy wax ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom mais def na ko ginnaaw gi nga xam ne élection locale yi dañ koo ñàkkoon ba ki nga xam ne moo di maanaam dañ koo ñàkkoon. Jamono gi nag Pape Demba Bitèye jël na li nga xam ne moo di revanche am fee ca Kaolack, gàddu ndam lay jox ko la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba tey ci élection législative yi la ñu ne, Walf Quotidien moo ngi ñëw wax li tax njiitum réew mi Macky Sall nit yi sanctionné ko wala naka vote bi fu bëri amu ca ndam, du leen lu dul ne dund bi nga xam ne boobu ak tey dafa seer, askan wi di ko jooy ngir ñu wàññi ko. Leneen li nga xam ne askan wi mënuñu ko warnaas wala naka mënuñu ko bëgg du leen lu dul ne war wala li nga xam ne moo jëm si transhumance. Nee nañ daal màngaan askan wi Sénégal dañ ko fiy tere, dañ ko fiy tere naka yemul si loolee. Ginnaaw gi nga xam ne boobu ak tey waxu ca lu leer moo di wàllum troisième mandat, loola tax askan wi nag xamuñu ne jamono gi njiitum réew mi lan lay waajal. Looloo tax daal mën nañ wax ne dundu gu seer gi, li nga xam ne moo di wàllum transhumance, li nga xam ne moo di wàllum troisième mandat, askan wi dañ ko fi tere. Looloo tax gox yu bëri njiitum réew mi di Macky Sall ñu sanctionné ko fa. Ba tey Walf Quotidien andil Ousmane Sonko bàyyil Adji Raby Sarr, mën nañ wax loolee ba tey jeexagul. Ginnaaw gi nga xam ne génn nañ nag ci élection législative yi, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Walf Quotidien, jàpp leen ne am na ñoo xam ne ñoo ngi ca biir palais jamono gi daal li ñuy waajal wala li nga xam ne moom la ñuy nas di ko nocce du leen lu dul ne coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom lañ bëggul mu sedd. Jamono gi daal dañ ko bëgg a yëkkatilwaat ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dañoo gëm ne buñ ko arrêté wul fa ñu jëm ak moom du baax. Bu baaxee ñu jëlaat beneen yéenekaay wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Dañu dem si Direct News, Abdoulaye Sow moom nag mën nañ wax ne jamono gi daal bu ñuy xoolee si la coalition Benno Bokk Yaakaar, ña ca amul ndam wala ña nga xam ne daal war nañu si seeni jaloore wala wanuñu seen liggéey, jàppale ne daal Abdoulaye Sow moom wane na boppam fa nga xam ne moo ca Kaffrine. Dee su koy naatable bu ñu xoolee ca Kaffrine daal mën nañu wax ne Abdoulaye Sow résultat yam fa am doon na résultat yu baax. Mën nañu wax ne daal ñi Faree si njiitum réew mi Macky Sall, Abdoulaye Sow liggéey na liggéey bu am solo ba nga fa ne ba fa nga xam ne moo ca Kaffrine, ndam la moom kenn du ko naatable. Leneen la nga xam ne moom la Abdoulaye Sow wax nag ñi nga xam ne moo di ku jéggi, nee na nag bu nekk ne da ngeen bëgg ñu bokk gouvernement bi wala nag da ngeen bëgg a dugg si gouvernement Macky Sall, nee na jarul xiiro, jarul ŋaayo, jarul wax ju bëri. Njiitum réew Macky Sall mat na mat goo xam ne heure boo leen si bëggee dugg dina leen si dugal. Leneen la nga xam ne Abdoulaye Sow moom la ca wax du leen lu dul ne bu ñu amee ndam yi nga xam ne moo feeñ ca Kaffrine, du leen lu dul ne njiitum réew mi de Macky Sall liggéey na liggéey bi nga xam ne moo ca Kaffrine. Amuñu mënuñu woon am leneen lu dul lool, lu dul résultat yi. Bu baaxee ñu jëlaat beneen yéenekaay wax ca la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem ci nga li nga xam ne moo di Le Vrai Journal. Le Vrai Journal nag la mu xëtee si xatam gu njëkk du leen lu dul ne résultat élection législative bu ñu xoolee ñi fare si APR ba tey ñoom ñoo ngi ngoy jàpp ca bu baax a baax. Ne leen moom mënul neex mënul naqari, la coalition Benno Bokk Yaakaar moo am ndam ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu génne. Le Vrai Journal yemul foofu ba tey, moom nag lam ca wax du leen lu dul ne ginnaaw gi nga xam ne ñi nga xam ne moo di la coalition Benno Bokk Yaakaar dañu jëloon bilan wu njiitum réew mi di Macky Sall doon ko campagne te taxul ne gox yu bëri dañ cee am défaite. Bilan ba nag mën nañ cee wax ne stade Abdoulaye Wade ba ñu def sa Diamniadio, terre ba nga xam ne booba tey moo ngi daw askan wi gis si boppam, BRT bi nga xam ne moo nekk en chantier, loolee tey mën nañ wax ne bokk na si li nga xam ne moom la coalition Benno Bokk Yaakaar doon campagne. Waaye nag dafa mel ni askan wi joxu leen nopp. Naam nag Le Vrai Journal ni mu ñëwee si loolee nga xam ne mooy ca bilan ba wane na li tax nag askan wi mën nañu wax ñu sanctionné li nga xam ne moo di la coalition Benno Bokk Yaakaar si ay gox.